Asalaamaaleykum mbokk internet yi safoo ndamoo tiitaroo sunu chaîne YouTube bi nga xamante ne mooy Tabara TV, di la chaîne de la joie. Waaye nag ci seen biir émission bu mag bi nga xamante ne mooy jafe-jafe àdduna. Jafe-jafe àdduna nag, dama leen ko daan waxee saa su nekk, du ma ci sonn, du ma ci taay. Jafe-jafe àdduna yaatu na, lim ëmb bari na. Waaye nag tey ñi ngi fi nga xamante ne mooy marché Souvenir, fekk si fi ki nga xamante ne mu ngi tudd Thierno Seydou Ndiaye. Thierno Seydou Ndiaye am gàllankoor, am jafe-jafe. Ban gàllankoor la am, ban jafe-jafe la am? Ku ko bëgg a xam, topp ma si biir ak sama caméraman, ñu dem ci biir, ngeen xool lan moo xew biir kër Thierno Seydou Ndiaye. Waa kay mbokk internet yi, na ma leen ko waxe woon ca njalbeen ne leen ñu ngi fi nga xamante ne mooy Pikine, di marché Souvenir, ci biir ci koñ ki nga xamante ne mooy Thierno Seydou Ndiaye. Fi mu ne nii nag, ku ñu xool xam ne ñu ngi ci biir kër ki nga xamante ne mooy Thierno Seydou Ndiaye. Thierno Seydou Ndiaye nag, waxoon naa leen ne leen gàllankoor la am, am jafe-jafe. Gàllankoor ban la am, jafe-jafe ban la am? Tunga ni du teew ñuy nataal. Thierno Seydou Ndiaye ngi nii toog. Asalaamaaleykum Thierno.
Maaleykum salaam, maa ngi lay fay bu baax a baax.
Noo def baa yaa ngi am jàmm?
Maa ngi am jàmm bu baax a baax, sant bu wér.
Waaw, tey nag ñun waa Tabara TV seet si woon la fi nga xamante ne mooy sa kër, di sa dëkkuwaay, ci seen émission bi nga xamante ne mooy émission bu màgg bi nga xam ne moom la ñuy wax jafe-jafe àdduna. Tey nag yow la ñu seet si suñu émission jafe-jafe àdduna, ñu bëggoon xam ban jafe-jafe nga am ak ban gàllankoor.
Waaw, dama feebaroon nag, feebar lu yàgg nag. Ba ma amee ay 11 ans, 12 ans, may dem jàngi nag. Ba may ñëw nag, moto fa fiir. Ba moto fiiree nag, sama tànk bi fii xaw a am problème tuuti. Les gars yi ñu ne foog nga dem hôpital. Ma dem hôpital Dantec, gars yi bindal ma benn médicament kese. Ba ñu ma ko bindalee nag, mu xaw a tane tuuti rek, muy commencé di soox ak moom bi dem. Man pour man tane naa. Ndaxte tànk bi mu ngi lekk si suuf nag. Tànk bi nag lekk dem lekk ba mënatuma dox, mënatuma dara. Am na ay temps sax bant laa doon doxee. Léegi gars yi dem ñun ma foog nga def opération. Ma def opération nag, gars yi def si ñaari weñ. Ñaari weñ yooyu ñoo remplacé yax bu yàqu bi. Léegi may sooxalanteeg moom ba si kanam rek, gars yi ñu ne ma foog nga defaraat opération. Léegi opération boobu nag ñoo ngi ma laaj 3 millions. Ndax sama tànk bi foog ñu génnee weñ bi suñu dugaloon. Ñu def si prothèse bi. Prothèse bi nag moom mooy remplacer yax boobu noonu. Ma mën a doxi samay activité. Loolu.
Nga mën a doxi say activité. Ci activité yooyu nga xamante ne fa nga nekk, fa laay ñëwaat, mooy que ni nee nga bi nga la feebar bi di dal ay 11 ans yooyu nga am. Boobu xale nga, tey tout tànk nga. Léegi ñu bëggoon a xam yow moment yooyu noonu ban activité nga doon def? Da nga doon jàng wala da nga doon jàng métier?
Waaw, non, dama doon jàng nag, dama doon jàng école arabe bu ñuy wax Alfala. Mu jóge Alfala dem arabe bu ñuy wax Oustaz Mbaye.
Nekkoon ban classe?
Man maa ngi nekkoon CM2 nag. Di jàng.
CM2.
Waaw, CM2 laa doon def di jàng. May soxante ak moom di dem. Feebar bi nag sonal na ma trop. Su ma mënu ma tëdd. Parce que nu ñuy tëddee sax mënu ma tëddee noonu. Ñu ñuy toogee tamit mënu ma toogee.
Comme nii rek nga mën.
Parce que yax bu nekk si ginnaaw ndig li moom moo génn. Moo tax mënu ma toog normal. Parce que sama yaram bi yëpp day metti.
Day metti.
Jàpp sama ndig li, jàpp côté bii ak côté bii nii. Mooy waral douleur bi nag. Metti na trop, du ma nelaw nag te du ma lekk.
Te doo lekk.
Waaw, du ma nelaw, du ma lekk. Wax dëgg fa Yàlla, affaire yi metti na trop nag. Metti na trop.
Mais Thierno, feebar bi boobaak léegi def na ñaata at, ñaata temps la def?
Def na 7 ans.
7 ans.
Waaw, 7 ans la def.
Bi mu lay dal boobu yaa ngi am 11 ans.
Waaw.
Boobaak léegi def na 7 ans, kon ñu ngi bëgg a wax ne léegi yaa ngi am sa 18 ans.
Waaw, ba léegi nii nag maa ngi am sama 18 ans, maa ngi dugg di génn, sama yaay tamit mu ngi dugg di génn.
Di génn.
Sonn na trop moom tamit. Moom tamit nelawul, fanaanul, yëndatul. Wax dëgg fa Yàlla, affaire yi sonn na trop. Te guddi gi tamit du ma nelaw. Même fajar gi nii sax, bu gars yi di nelaw di commencé yeewu sax, affaire yi su lay commencé gën a métti nag. Affaire day métti trop.
Day aw.
Day aw, day métti trop trop. Benn biir bi sax su ma ko defee yëngatu, benn yëngatu yi sax, sama tànk bi day tëb. Sama tànk bi mooy tëb, jàpp fii nii.
Ndax ay weñ kese ko téye.
Di métti nag. Di mel luy jëm ci biir. Day mel, mais day mel ni puso lañ may jëm ci biir. Affaire day métti trop. Wax dëgg fa Yàlla.
Metti na, doy na waar. Dégg ngeen ko ni ngeen ko waxee, bokk internet yi, dégg ngeen li nga xamante ne mooy Thierno Seydou Ndiaye li mu wax. Feebar bi bi mu koy dal boobu moom mu ngi am 11 ans, léegi 18 ans la am, 7 ans mu ngi ko tëdd feebar. Boobaak léegi nag yàgg na.
7 ans mu tëdd ko ci xale bu ndaw ñi nga xamante ne fa mu la ko dalee, mu waroon a jàng métier mbaa mu jàng école, préparer avenir am comme ni ko ñëpp di ñaanee Yàlla. Feebar bi nga xamante ne dal ko, feebar bi nag yàgg na, metti na, parce que nee na ay weñ moo tee tànkam, te ay weñ moom lu mu tee rek nekkul li nga xamante ne lu dëgër la. Dem na ba jàpp na yaxu ginnaawam bi, génne ko, indiwaat beneen jàngoro. Faj nag benn jàngoro, defe naa ni moo faj, moo gën faj téeméeri jàngoro. Di woowaat seen monsieur le maire, ndaxte nag nit kenn du ko jiital di ko faqatal, muy Pape Gorgui Ndong. Di woowaat ki nga xamante ne mooy autorité yi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk bi, di woo haute personnalité, di woowaat Wally Seck, di woowaat Aliou Sall, Lat Diop, bàyyuñu kenn. Képp koo xamante ne rek am nga sa ndimbal, xeebuñu, yéemuñu, ndax Thierno soxla na ko. Te ñun ñi nga xamante ne ñuy waa Tabara TV aussi tàllal nañ na loxo waa marché Savenel yi nga xamante ne ñoo lan fi fekk si, tàllal nañ leen loxo. Waaw, mu mel ne Thierno, gis nga defaat appel, ñu bëggoon tamit nga defaat appel comme ni ma def léegi, waxaat ak ñi nga xamante ne ñoo lay bàyyi xel, mbokk internet yi, woowaat waa diaspora bi, woowaat ñi nga xamante ne ñooy haute personnalité yi ne ci dëkk bi ak seen monsieur le maire, nga def comme ni ma def léegi, nga def appel.
Waaw, maa ngi leen di ziar yéen ñi may seetaan si diaspora bi. Maa ngi woo Pape Gorgui Ndong mu jàppale ma. Waa diaspora bi, képp koo xam ne jot na sama message ak vidéo bi, mu jàppale ma te Yàlla rek tax. Parce que sonn naa trop. Parce que guddi gi gars yi di nelaw, yow doo nelaw, neexul si xol.
Déedéet.
Ñëpp di nelaw, yow doo nelaw, ngoy jàngoteeg métit suba ak ngoon, guddeeg bëccëg, si métit rek. Sama yaay mu ngi daw guddeeg bëccëg, moom tamit sonn na trop. Ku mu mën a jàppale te Yàlla rek tax, mu jàppale ma. Maa ngi woo ñoom Wally Seck, ñoom Pape Gorgui Ndong, ñoom ñëpp, Aliou Sall, ñoom ñëpp.
Lat Diop, Aliou Sall.
Lat Dior, Aliou Sall, ñoom ñëpp maa ngi leen Waaw, monsieur Kourouma yooyu Maa ngi leen di woo, maa ngi leen di woo ngeen jàppale ma te Yàlla tax, parce que sonn naa trop.
Monsieur Kourouma. Kourouma ñëpp. Jàppale
du ma nelaw te du ma lekk yenn lekk yi sax, du ma ko lekk. Lekk tuuti laay lekk. Sama tànk yi sax mu ngi commencé jeex par nànk-nànk. Lépp lépp si métit la.
Ci
métit bi mooy dem ba jàpp tànk bi. Te douleur bu baaxul si doomu aadama. Ndax maa ngi nii, maa ngi damaa sonn. Jàppale leen ma, woo naa ñëpp nag, ku gis sama vidéo bi dama jàppale te Yàlla rek.
Te Yàlla rek tax.
Waaw.
Waaw, parce que métit moom ñëpp xam nañ ne wuyaale ko lu metti la, rawante naa nga muñaale ko 7 at tëdd ci lal, mënoo bouger fi nga toog, metti na. Mais booy dem hôpital, nan ngay demee hôpital?
Waaw.
Yan moyen ngay demee? Taxi ngay jël, ñan ñoo lay yóbbu wala naka lay demee?
Waaw, su may dem hôpital nag, sama papa moom mooy kurkuri ret. Après mu ma ànd ak sama yaay, ñu jël fii taxi. Ñu dem fee CTO, CTO la ñu defee Consultation bi.
CTO ngay defee.
Ñoom ñoo ñu waroon a opérer sax. Léegi jeudi bii sax dañoo war a dem CTO.
CTO.
Foofu la ñu war a defee consultation bi. Waaw, noonu la.
Léegi ñoom 3 millions lan la laaj pour faj la ba nga wér ci jàmm ak salaam.
Waaw. Waaw, ñoom ba ñu demee, suñ ko xaymee lépp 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 3 millions la. Parce que prothèse bi ret 3 millions la. 3 millions, 1 million 400 la. Ak opération bi ay 1 million et quelque. Ak yeneen yu ay bagages yu war a ñëw. Loolu yëpp soo ko boolee, Soo ko xaymaa lépp lépp 3 millions.
xayma. 3 Millions la mbaa mu romb ko.
Waaw, wala mu romb ko. Waaw, loolu la.
Ah, mais ñu bëggoon tamit, comme nee nga boobu ba léegi sa yaay moo lay jàppale ak ki nga xam sa papa, des fois muy kurti kurti bu sa yaay waree dem, mais à part ñoom, am nga ay dëkkandoo ak ay wala association bu nekk ci koñ bi wala dara ñoo xam ne ñu ngi lay jàppale?
Waaw, am na ay association yu ñu waa War Sa Xalaat.
Waaw, Wax Sa Xalaat.
Ñoom ñoo ngi ciy jàpp bu baax a baax, wax dëgg fa Yàlla. Ñoom ñoo ngi jàppale diaspora bi moom. Ku feebar ñoom tamit ñoo ngi siy dugal seen loxo.
Ciy dugal seen loxo.
Di xaar seen tànk tubéy. Ñun Yàlla moo leen di fay.
Ñoom ay jeunes lañ yu nekk ci koñ bi wala?
Ay jeunes la ñu nekk si koñ bi, wax dëgg fa Yàlla, waa Wax Sa Xalaat. Ñoo jàppale diaspora bi, képp ku feebar, ku tabarat. Ñooy jóg ñoom ñëpp booloo. Ñu song ko. Affaire bi nag Yàlla def si sutura.
Mais à part waa Wax Sa Xalaat boobu nga xam ne ñoom nga wax léegi ak ñi nga xam ne ñooy say waajur, ñan ñoo lay jàppale waat fii?
Waaw, non, à part waa Wax Sa Xalaat, kenn jàppale moo.
Kenn jàppale wu la fi.
Kenn jàppale ma, gis te gisuma kenn nag, wax dëgg fa Yàlla, gisuma kenn. Waaw, gisuma kenn te ku mu mën a jàppale na ma jàppale, parce que du ma nelaw guddi, du ma nelaw.
Doo nelaw.
Du ma nelaw bëccëg, wax dëgg fa Yàlla.
Ndax métit.
Ndax métit bi moom dafa dégg dayoo.
Et puis mënoo lekk aussi.
Te du ma lekk, parce que métit bi moom mooy jàpp sama tànk bi, da koy jam. Mel ni kuy jëm puso. Parce que weñ ñu nekk ci biir la. Moom mooy collègue beneen weñ bu nekk ci biir. Ñaari weñ la. Moo tax moom mooy waral tànk bi nag di métti. Muy nga ci tànk bi nag ba tànk bi commencé di ndaw par nànk-nànk.
Di daw nànk-nànk.
Waaw.
Métti na, daw na yaram. Dégg nga lim wax, du nelaw guddi, du nelaw bëccëg, et puis mënul lekk. Ñi nga xamante ne moo gën a bokk ci doomu aadama sax moom mënu ko ndax métit. Di leen woowaat rek, di leen gën a tàllal loxo, di leen gën a sàkku tamit sunu ndimbal, ñu jàppale ki nga xamante ne mooy Thierno Seydou Ndiaye. Soxla na ko, ay waajuram soxla nañ ko, mooy taawu yaayam. Ëllëg si biir tey jii ñaan na Yàlla am loo xamante ne jàpp na ci ëllëg mu teral ci ay waajuram ba fàtte métit bi nga xamante ne moom la nekkee. Thierno, mu mel ne ñu ngi ci cappaandaw li nga xamante ne mooy émission bi, ndaxte am na nag ay témoignages yu ñu war a jël, mais comme da nga sonn nekk mbalaat, war nañ la mën a bàyyi aussi nga récupérer. Ñu bëggoon rek nga wax sa dernier mot, woote waat, woote bi du doy parce que moo ñu fi tax a ñëw tey.
Waaw, Maa ngi woo waa diaspora bi yëpp. Ñoom Wally Seck. Waaw, ñoom Alioune Sall. Ñoom ñëpp maa ngi leen di woo. Gis sama vidéo bi na ma jàppale. Waaw, sonn naa trop. Parce que sama tànk yi daf ma sonal trop ak ndigg li. Maa ngi woo ñëpp ku mën a jàppale na ma jàppale. Te Yàlla rek tax. Waaw, bàyyi ma kenn nag.
Bàyyi woo kenn.
Maa ngi gërëm sama yaay bu baax. Moom tamit sonn na si trop. Moom tamit ku dégg bëccëg moom tamit day dugg di génn. Di xaw a taqale nii. Bilaay, maa ngi koy nuyu moom tamit bu baax.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, ñu ñëw rek di indi témoignage ci suñ doom ji di Thierno Seydou Ndiaye ci tawatam. Ku toog ay 7 at mënaloo sa bopp, loo bëgg dañ la koy defal, métti na ci xale. Ay waajuram suñ ko mënoon du dem ci écran yi di wax, di woote ndimbal. Kuy woote ndimbal dañ ko mënul, dañ ko attanul, dañ ko amul. Ñu nekk ci Sénégal, dëkku l'islam, dëkku catholique, ñu xam fi solidarité, xam fi social. Woote bi ñu jëmale ko ci président de la République, son excellence Macky Sall, jëmale ko ci soxnaam madame Marième Faye Sall, jiite fondation Servir le Sénégal, kilifa diine, kilifa aada ak autorité ak homme politique yi nekk ci Pikine, Guédiawaye, Sénégal yëpp. Xeebuñ dara. 3 millions bari na ci ñenn yi, bariwul ci ñenn ñi. Kenn nit mën na ko jël en charge, mais dañ ko bëgg a woyofal. Loo tax ku ne li nga ci mën nga indi ñu ko te Yàlla tax, parce que social ak solidarité doo ci am fayu doomu aadama, fayu borom kese nga ci am. Yàllaay fay xol, xolu ndimbal. Te loolu mën nañ ko am ci Sénégal, ndax événement bu fi am dañuy def ay téléthon solidarité. Lii ñu ngi koy woo, ñu ngi ci boole ñëpp, ñu wuyu si, ñu jàppale ñu te Yàlla tax. Sénégal xam na solidarité. Am na ñoo xam ne ci social ak solidarité kese la ñuy jox dox. Xëy na suñ déggee suñ appel, dégg suñ message, am nañ yaakaar ne ci diir bu gàtt dañu jàppale pour ñu faj suñu doom ji Thierno Seydou Ndiaye, ndax feebaram yàgg na, sonn na. Loolu waral donc suñuy kàddu di gërëm aussi waa Tabara TV bi ñu faciliter suñ message ci internet bi, di télé boo xam ne donc émission boo xam ne émission bu am solo la, di jafe-jafe àdduna bépp la, fépp la, parce que ci réew boo xam ne pays en développement lañ, ñëpp mënuñ, ñëpp amuñ. Ngeen ubbi seen télé, am seen émission bu toll nii di gëstu askan wi, loolu Yàlla kese moo leen di fay. Tànk yi ngeen nekk tànk yu baax la, macha Allah. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen ñaanal seen télévision bi dem ci kanam, wër àdduna yëpp, parce que social Yàlla moo koy fay. Ñu ngi leen di gërëm, di leen sant. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Salaamaaleykum, maa ngi nuyu ñëpp, di gërëm ñëpp. Comme ni ñu ko waxee rek ci feebaru Thierno Ndiaye bi, muy feebar boo xam ni feebar bu metti la, di xale bu ndaw am 18 ans, munoo doxi say soxla, munoo dimbali say waajur. Dafa naa ni loolu dafa metti quoi. Ñuy ñaan Yàlla ñëpp ñi nga xamante ni nii ci àdduna bi yëpp ñu dimbali ko te Yàlla rek tax, ndax soxla na ndimbal bi. Dafa war a doxi ay soxlaam, dafa war a jàngi métier. Jàngi métier sax daanaka romb na ko, mën naa wax romb na ko, mais au moins tey jii bu demaatee ba nga xamante ni mi ngi doxi ay soxlaam, dina mën am lu mu apporter yaayam, xam nga, apporter ko ay mbokkam ak képp ku ci xaj. Kon ñi ngi ñaan Yàlla ñëpp ñu ñëw jàppale ko. Ñun nag bon, benn mbooloo la boo xamante ni ñu ngi biir Pikine di wax sa xalaat. Dañ nekk fii rien que pour jàppale ñi nga xamante ni ñooy néew gi doole gi, surtout ñi nga xam dañu feebar. Waaw, du doole nag, affaire yi du doole, affaire yi xel la rek. Parce que tey ndimbal dafa bëri façon. Tey li nga xam ne ñun mën nañ ko dimbali, loo xamante ni mën na génn suñu poche, ñun ñoo koy def, duñ ko laaj kenn. Thierno mi tey jii nii bu ñu yoroon 3 millions du ñëw ci internet bi, du ñëw fenn, ñun ñii ñoo koy fajal suñu bopp. Waaw, ñi ngi gërëm nag ñi nga xam ñooy jàppale wax sa xalaat yëpp ci malade yi. Mënuñu lim nag turu kenn, mais ñoom ñëpp kenn ku si ne xam nga sa bopp. Xam nga, di leen ñaanaat Ngeen gën a jàpp parce que Thierno soxla na tey ku ko jàppale. 3 millions la laaj. 3 millions yi nag ñoo ngi ciy woo ñëpp, di ci woo àdduna bi yëpp, ñëpp teg ci loxo ñu jàppale ko mu jug dem doxiwaat ay soxlaam, def opération mu réussir si jàmm, mu dem doxiwaat ay soxlaam. Ndax yaayam sonn na te man xam naa ci dara. Guddeeg bëccëg chaque minute daf may woo téléphone, xam nga. Kon kooku man xam naa ci dara. Te li gën a metti, xam naa ne tey moom bu yoroon lu mu ko fajee da koy faj, ndax mi ngi fii di suturlu, di jaay jaayam, kenn xamalu ko dara. Tey bu ñëwee ba ci écran yi di wax, c'est parce que dafa jaaxle moo tax. Mais bu fekkante ne la muy jaay mënoon na ci faj doomam, kon kenn du ko xam. Kon nag ñoo ngi leen di woo, di woo ñëpp ñu ñëw jàppale ko te Yàlla rek tax, te Yàlla rek tax. Maa ngi koy ñaan ñëpp nag ñu ñëw, surtout ñi nga xam ne daan nañ jàppale Wax Sa Xalaat, ñu gën ci teg loxo. Ma ciy woo président Modou Cissé, vraiment yàgg nga nu jàppale, ndax cas yi ñuy indi tey, li tax mënuñu la jox cas bii mooy cas yi la jox dafa bari te lépp teg nga ci loxo. Kon dañ la ciy woo rek, loo ci mën nga def ko ci, ak ñeneen ñi nga xamante ni ñi ngi si doon jàpp, ñi ngi woo ñëpp. Waaw, may jaajëfal ñëpp, di jaajëfal waa Tabara TV. Vraiment li ngeen def nii action noble la. Damay wax ni tey jii nii lii même bu la ciy fay, fayum xaalis, payum Yàlla bee ci ëpp doole. Te lii ngeen di def nii moom jaamu Yàlla la, te mën na leen yóbbu àjjana, mën na leen yóbbu fu kawe seen njort. Te loolu la ñuy ñaan Yàlla, Yàlla na leen ko Yàlla defal. Jërë ngeen jëf, merci beaucoup.
Waaw, mu mel ni Thierno, li duuf ci nag li yëpp xajandoowul ci cin li, ndaxte feebar bi yàgg na, te buñ ci nekkee di ci wax, nga ni ciy wax métti diñ ciy dundi duñ fi jógee. Mu mel ne ñu ngi ci cappaandawu émission bi, ndax problème mu temps moo ni demee. Nga wax sa dernier mot rek, woote waat ñi nga xam ne ñu autorité yi.
Waaw, maa ngi woo waa diaspora bi yëpp, di woo Wally Seck, di woo Aliou Sall, di woo képp koo xamante ne.
Monsieur le maire.
Waaw, ñoom monsieur le maire, ñoom ñëpp maa ngi leen di woo ñu jàppale ma te Yàlla rek tax, parce que sonn naa trop. Tànk bi solo na ma, sama digg tamit solo na ma, du mën a rew guddi, du mën a rew bëccëg. Affaire solo na ma trop. Maa ngi woo ñëpp nag, bàyyi ma kenn. Ku lim rek da ngay juum.
Da ngay juum. Di gërëmaat say waajur.
Maa ngi nuyu ami sama yaay bu baax a baax a baax. Maa ngi koy nuyu bu baax, moom tamit sonn na si trop. Tamit guddi ak bëccëg day dugg di génn di lijjanti rek moom tamit.
Waaw, Wax Sa Xalaat.
Waaw, Wax Sa Xalaat tamit. Nuyu naa leen bu baax a baax. Ñoom tamit ñoo ngi si jàpp bu baax a baax a baax a baax a baax. Nuyu naa leen bu baax ñoom tamit, merci.
Mu mel ne dégg ngeen li nga xam ne moom lañ leen indiloon tey fi nga xam ne mooy Pikine, marché Souvenir, ci kër ki nga xamante ne mooy Thierno Seydou Ndiaye. Jeune la, xale la, 18 ans. Li ma gën a impressionné mooy ni mu nekk xale, war a foo toll fi muy fowee, fi mu waree jàngi métier, war a jàngi école, war a gérer boppam, feebar bi dal ko. Di woowaat seen monsieur le maire bi nga xamante ne mooy Pape Gorgui Ndong, di woowaat Lat Diop, di woowaat Aliou Sall, monsieur Kourouma, bàyyiwuñu kenn, xeebuñu, yéemuñu. Képp koo xamante ne am nga sa ndimbal ak népp lu mu mënti toll, ñi neen ko jox ki nga xamante ne mooy Thierno Seydou Ndiaye, mu faj tànkam bi, parce que mu ngi lekku di gën a dem te mu ngi indi beneen jàngoro bi nga xamante ne mu ngi nekk si yaramam. Di jaajëfalaat ñi nga xam ne mooy mbokk internet, ndaxte nag ëxlu kuy waxit kuy déglooy sa mbokk. Waaye nag di gërëmaat suñu équipe technique, di ci jiital ki nga xamante ne mooy Serigne Fallou, ndaxte nag ñun rek ngeen di seen ci kanamu caméra bi nii, waaye nag bu image bi di leer ba doomu aadama yi di ci mën a tirer leçon, c'est grâce à Serigne Fallou. Ku lim nag juum, équipe technique yaatu na. Damay jël nuyoo bi, jël gërëm geeg cant gi, teg ko ci loxo ki nga xamante ne muy sunu PDG di Abdoulaye Ndiaye alias Tan Bombe, mu wasaareel ma képp koo xamante ne personnel nga ci biir ki nga fi nga xam ne mooy Tabara TV. Di leen gërëmaan nag ak a santaat, di leen wax jafe-jafe àdduna saa su nekk nii lay demee ak Mati macha Allah Seck, di leen joxaat dig daje altine.